Àdduna bi, rawati waa Sénégal, mbokk jullit yi, seen mbokk Oustaz Mahamadul Basiru Cuun moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci wàllu diina fii ci réew mi, ba ci ki gën a suufe ci seeni taalibe. Waaye it di ci teg ki Yàlla teg ci boppu réew mi, muy le président Macky Sall, li ko commencé ci moom ba ci ki gën a suufe ci gouvernement bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu nag, dañoo bëgg a def benn vidéo. Ndax lan mooy ne dafa am balaa bu wàcc ci àdduna bi, jaaxal réew yu am doole yépp, ba ca Amérique, Italie, France, Espagne, Chine, Arabie Saoudite, ba ca Iran, mboolem réew yi, ñoom ñépp feebar bi dépassé na leen. Ci noonu la raamee nag ba yegsi ci ñu réew mii di Sénégal, mu bokk ci réew yu néew doole yi. Mbas mi wàcc fi, daal di fi def lu doy waar. Mooy lan? Yàq économique bi, baare diina ji, gàllankoor njàng mi, te ñun ñu nekk réew mu néew doole. Waaye nag Sénégal dafa am luñ ci yokk. Liñ ci yokk mooy lan? Profito occasionné wu ba dal ci daara yi nga xam ne nii ñooy jàngale mbirum alxuraan. Dëgg la, arrêté woon nañ école bi, téye ko ne buñ jàngi, waaye école bi ñoom ñoo leen yilif, ñoom ñoo leen di toppatoo, ñoo yore seenum fay, seenum njàng, seenum école, seen jàngalekat yi yépp ñoo leen responsabilité. Ñooñu am nañ droit, am nañ sañ-sañu arrêté leen parce que ñoo yore seeni salaire. Waaye nag daara yi nga xam ne nii ñoom dañuy jàngal njaboot gi, di leen yar ci diina, li ëpp solo ñu koy def ci askan wi, li ëpp solo ñu koy def ci njaboot gi mooy jàngal leen seen diina, yar leen yaru lislaam, jàngal leen alquran, jàngal leen shariatul islamiya. Daara yooyu nag ñoom ñu occasionné wu bëgg a profito ngir feebar bii di coronavirus wala Covid 19 pour arrêter njàng mi. Dëgg la, sàmm ak ak yelleefi ndaw ñi lu war la, ñun xam nañ ko, waaye nag warul tax nag nga bëgg cee profito ngir tas ay daara, di jël ay gone di leen dugal ci ay biis di leen yóbbu, jël ay daara di leen tas di leen yóbbu ci ay centre. Loolu de ñu ngi koy mettitlu, te it lu ñu naqadi la, te it lu ñaaw la, te it yàq na ci Sénégal lu baree bare. Ndax daara yi jotaguma dem, bari na ci ay dongo yoo xam ne nii ñu ngi doon sori ci alxuraan, waroon nekk ay ilimaan, waroon nekk ay ustaas, waroon nekk ay jàngalekat, ay waaraatekat. Seenum njàng arrêté na, dootuñ dem ca daara ja. Te loolu yëpp mu ngi jaare nag ci feebar bi nga xam ne nii ci la ñu profité ngir tas daara yooya. Waaye nag li ma leen di xamal mooy bi ngeen waxee ne da ngeen di tas daara yi, bëgg a sauver seen école bi, du mën a nekk, ndax suñ borom du ko seetaan subhaanahu wa taala. 3 semaine ngeen waxoon ne moom ngeen di feet, passé ngeen ñetti feet, 3 semaine ya jëriñul tus. Waxoon ngeen ne da ngeen di ubbi ci le deux bii passé, jël seeni jàngalekat di leen yóbbu, ñoom ñëpp ñu am ñu bëri ci ñoom positif, am feebar bi. Dama leen di laaj nag, ban ustaas ci ñu yore daaray alxuraan yi, kan moo ci am coronavirus? Kan ngeen ci testé gu mu positif? Ban taalibe la ñu testé mu positif te muy dëgg? Waxuma nag yuñ tuumaal, kon amagul. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun de am nañ Yàlla suñu borom, am nañ suñuy ñaan, am nañ suñuy musluwaay. Dëgg la de, waxuñ ne duñu dal, waaye balaa mu ñoo dal dana fekk ne booba réew mi sonn na, tey loolu ñaanuñ Yàlla mu yegg fa. Bi ñu nekkee Kawlax, jamonoy choléra amoon na, rajo yeeg télé yi topp choléra beeg taalibe yi dañoo salte, dañoo lii, dañoo laa. Choléra ñëw Kawlax ba génn fa, dégguñ benn taalibe bu génn àdduna ci choléra. Buñ foog ne ñoom ñun dañoo yor njaboot gi ci ay loxoy neen, déedéet. Ak njaboot ku leen yore ay xale yoo xam ne kenn bokkut ak sa morom fu mu jóge, na ngeen xam ne boppub neen du ko téye, boppub noonu du ko téye. Seenu njaboot a ngi noonu, lu nekk di leen dal, lu nekk di arrivé seenu njaboot, noonu la ñu mën a arrivé. Waaye nag fa muy yegg ci yéen ak fa muy yegg ci ñun du leen benn.
Ndax ñun ñu ngi ànd ak suñu borom di sàkku ci moom ay ñaan, di ko ñaan guddi ak bëccëg, di fanaan ci suñuy kurus, di def suñuy lawraat, di dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Xam ne kat ñun aaya bi ñuy jëfandikoo mooy hasbunallahu wa ni'mal wakilu, jël suñu bopp jébbal borom bi subhaanahu wa taala, waaye duñu jël suñu mbir mukk di ko jébbal doomu aadama comme ñun. Su boobaa Yàlla dalay seetaane ki nga jébbal sa bopp, ki nga wóolu ak ki nga yaakaar, te ki nga wóolu ak ki nga yaakaar du la mënal tus. Sunu borom jël lu ko neex teg ci sa kaw. Seen année bii nga xam ne moom ngeen bëgg a sauver ngir milliards yi nga xam ne nii moom ngeen di fay jàngalekat yi, bañ a naax saay, dina naax saay. Ndax lan? Année bi doot kenn dootu ko mën a sauver, parce que nawet baa ngi nii di ñëw, te xale yi duñ mën a boolante njàng akum ak tawte. Loolu mënta nekk. Xale yi duñ mën di jàngi di tawte, Yàlla jàng nii di taw. Comme gàllankoor ngeen njàngum daara yi, suñ borom dina gàllankoor yéen tum seenum njàng. Milliards yi ngeen def ci école bi dina naax saay. Comme da ngeen ni séddale ngeen xaalis bi yépp, ne benn daara bokkut ci. Bu ñuy séddale ñu ne bu ci benn daara bokk, benn taalibe bokkut ci, ñu wéeru ci seen borom subhaanahu wa taala. Ngeen jël ay millions def ko ci lan? Ramasse ay taalibe, jël taalibe di leen yóbbu, jël ay milliards ngir sauver seen njàng. Seen njàng moom dana sauver, dana échec. Te alquran ji ba illaa yow mi diini kenn mënu koo téye, ndax kat suñu borom moo wax ci alquran ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun. Ñun de ñoo wàcce alquran, ñoo koy sàmmal suñu bopp, ñooy sàmm ñañ alquran. Lu ngeen ci mënti def ak lu métti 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 métti, yàgg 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 dafay jeex. Suñu borom daal di leen jëlee ci nguur gi, ñeneen nekk fi, alquran di continuer incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.